Cheikh Ibrahima moom ñëpp xoolal sëñ Moussa dafay tudd Yàlla, sama xel am ci lu mu dem. Dañu mas di sikkar ci kanamu Cheikh Ibrahima Fall ba mu yàgg, mag nee na ma bàyyam nee na ko am ku ci ne rëllit na ko sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu di ñu maye. Cheikh Fall na gees naa doom ndokk wax na dëgg de, damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen. Moo tax lii alali Cheikh Ibrahima Fall la, tur yi mënu fee ñàkk jib. Guddi gi ñu tudde maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Fall moom guddi yëpp, Cheikh Ibrahima moom lépp. Dama liggéeyal asgor la wax ba mu fayee ma leen. Cheikh Ibrahima Fall la ko wax te daa yàgg. Kan mooy Cheikh Ibrahima Fall? Xaw ma ko ba di ko xamle, toogu muy fi ngir di waar kenn, ndax Cheikh Ibrahima nee na mën a waare baax na, waaye ku la gis waaroo ko gën. Waaye nag kan mooy Cheikh Ibrahima Fall? Gor la. Cheikh Ibrahima ab jullit la. Cheikh Ibrahima Fall booy wër sëriñ dëgg, kilifa dëgg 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 dëgg, jàppal ci loxoom. Xanaa xamoo ne taba tabe ba mu jeex, tabe ci sa daraja ci gën a jafe. Sëñ Yaaram Mbay day dox ci marché njaarim bi, diglu bu baax, dégg ku ne Ibra Fall du gor du jullit, Ibra Fall du gor du jullit. Sëñ Yaaram duma ko. Baye Cheikh Mbaye Yaaram nee na bi sëñ Yaaram dellusee, maam Cheikh na ko lu xew, dama sa kanam dafa soppiku. Mu ne ko dajee ko wax lu doy waar sa jëmm ji. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko def na doo góor doo jullit. Mu ne ko nga def ko nan? Mu ne ko duma naa ko. Cheikh Fall na ko tooñ nga ko de, wax na dëgg ba pare nga duma ko. Sama ngor jox naa ko sëñ Bamba, sama njullit jox naa ko ko, ñaari ngor doonuma ci dara. Gor ci saam Cheikh la dëppee. Maa la wax lii, Cheikh Ibra du moroom moom kenn te moo man gaay yi. Te loola gis nga wàcc naa la daan wóoru ku daan da ngay féete kaw, waaye lii leer na. Dama ne naññ la def. Yaa ngi dégg tey turu Yàlla wi, ah xoolal mbooloo mi ni mu toll tey, xoolal njabootu Cheikh Ibra Fall gi fi teew, xoolal kilifa yi. Day wane ne kon lii ndamam la. Ndax xanaa xamoo ne lu waay di liggéey ci yoon wi sant ko ko maam Cheikh a njëkk a ñaqal sëñ Bamba. Cheikh Ibra Fall nee na maa njëkk a liggéey sëñ Touba. Sëñ Moussa Ka ko wax, yaa njëkk a jébbale sa xol, ndax fekkoon nga gaayee xor-xoral ña lay taqal ak ña lay setal, yaa xal ngir ma ñuy doxe. Cheikh Ibra Fall, sëñ Moussa Ka nee na ko yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa tax ba xol bu duutul fuur, yaa tax mu sànni yetu buur foofu yetu ngoom du texe, yaa tax ba Abdoulaye xaar mii taxaw fi buntu di fa xaar woyof lu bay lekk daxaar ngi sopp Bamba mi joxe. Kon maam Cheikh daa mas a joxoñ sëriñ bi ne ko yow a. Te it Cheikh Ibra Fall nee na Maam Mor Anta Sali amul ku ndaw, nee na kum jur wàlliyu nga. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na ker laa mën a génn ci guddi muy sëñ Bamba. Cheikh Ibra nee na diglul bu baax, ker laa génn ci lëndëm muy sëñ Bamba, waaye sëñ Mor Anta Sali amul ku ndaw. Ñu ne ko Fall noo def? Mun a toog ba bët set, ku ñëw fekk ma ca ker ga. Waaye xam nga ne borom Touba nag moo ñu jàngal Cheikh Ibra Fall Babu Mouridina. Xanaa xamoo ne murid yi ëllëg pay gi day bëri.